Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fii nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activer cloche de notification bi. Bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Kon ndax xanaa damay daaneele ndénkaan bi muy loo xamante ni moom itam ba tey lu am solo la ci ak mbokk da koy jàpp. Ndénkaan bi ma ki ma tubaab bi ma tuddoon léegi moo ko tarif, moo ko wax. Dafa wax nit ñi ay texit lañ, nit ñëpp ay texit lañ, seen njariñu bopp képp leen ñor, waaye nag na nga leen bëgg rek xalaa kulli haal. Fukki ndénkaan la. Boobu mooy bi ci jëkk. Nit ñëpp la wax ne ay texit lañ, seen njariñu bopp képp leen ñor, waaye bëgg leen de toute façon. Bu ñaareel bi mooy nee na loo mën a def ci lu baax, lu baax loo mën a def, nit ñi danañ la tuumaal ni dafa am sa intérêt bopp boo làq ci suuf rek, maanaam dafa am daal sa intérêt booy lijjanti, waaye du dëgg, duñ ko gëm. Waaye loolu bu mu la teree def lu baax, teew defal lu baax rek. Ñetteel bi mooy nee na lu baax li ngay def tey, ëllëg nit ñi dinañ ko fàtte, na nga ko xam. Moom kenn mënta fexe ba def lu baax mu continuer abadan, dañ koy fàtte. Waaye fàtte gi ñu koy fàtte bu mu la jaaxal, continuer defal lu baax rek. Nit ki nee na saa bu réussir dana am ay xariti fals ak noonu pire, noonu dëggantaan, waaye nag fexeel ba réussir rek yow. Nee na it ki nga xamante ne dafa dëggu, fokk mu bari ay critique, waaye nag fexeel ba dëggu rek, dëggu moo gën. Lu ñu la critique critique, fexeel ba sax ci dëgg. Xanaa lii mooy li yonent bi wax ne al xikmatu dallatul mu'min. Xikma fu ne la ko Yàlla def, waaye nag fu ko ab jullit fekk na ko jël. Lii ki koy wax day mel ni ab jullit ko wax, ndax lépp daa jullit. Mu wax ne nit ki gën a gudd ay xalaat yi, ki gën a gàtt ay xalaat mën na ko gàllankoor, waaye nag fexeel yow ba gudd ay xalaat, fexeel ba yor xalaat yu gudd. Wax na ne li ngay tabax di ko financé, ay at nga koy tabax, jàppal ni mën naa xëy daanu ba mu gont daanu, bu mu la jaaxal. Waaye loolu bu mu la teree tabax nag, xam nga xam ne tabax bi mën naa xëy daanu ba mu gont daanu, bu mu la teree tabax, tabaxal rek. Wax ne nit ñi dañoo aajowoo ndimbal lool, te ke leen gën a dimbale sax mën naa moom la ñuy gën a attaqué, waaye teewul nag na nga leen dimbale rek xalaa ko leer. Waaw, ba jës mooy nit ñi mën nañoo bëgg ku néew doole, waaye bu ñu xasee bay topp borom doole la ñuy topp, waaye nag yow jàppale ñu néew doole rek, bul ci bañ dara. Ba jës mooy li gën ci li nga yor, boo ko joxoon waa adduna bi it dana am ñu la fayal lu ñaaw, waaye fay googu ñu lay fayal lu ñaaw bu mu la jaaxal, bu mu la teree def lu baax, fa ba li gën ci li nga yor nga jox ko àdduna. Waaw, kon loolu jëflanteeg nit ak nit ñu ngi koy teg ci jëflanteeg ni nit dafa néew doole, bi muy juddu indaale wul dara, xamul dara, mënul dara. Kon Yàlla aajowoo na Yàlla bépp seconde, waaye nag noonu la aajowoo nit ñi ci jamono bu ne, tout le temps. Ba muy dugg bàmmeel day aajowoo nit ñi, ba muy dugg bàmmeel bañ dugal ko ci biir bàmmeel di day soxla nit ñi, ginnaaw bu ñu ko dugalee ci biir bàmmeel sax day soxla nit ñi ci ñaan. Kon ñu jàppalante te xam liñ bokk ak liñ seq lu am solo la. Kon fokk ñuy bëggante, fokk ñuy jokkoo, di yërëmante, di takkoo, di muñalante, di dimbalante ci lu baax, te xam ni jullit jullit mooy mbokkam. Yonent bi dafa wax ne al muslimu axul muslim laa yaslimuhu, du ko tooñ, du ko nax, du ko xeeb, du ko seetaan, lu mu dugg yi na ko ci jàppale. Daal ni kullul muslimi alal muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Jullit jullit bu ne sa moroom jullit deretam araam na ci yow, àllam araam na ci yow, ab deram it araam na ci yow. Bul lekk àllam, bul yàq ab deram, bul tuur deretam. Kon maa ngi sant mbooloo mi bu baax, di sant gaa ñi nga xamante ni ñu organisé li at mu jot ñu koy woote, di leen sant, di ñaan suñu borom ñu teewe ko ay ati at, te lépp luñ ci def rek suñu borom nangul na ko, laqal na ko fa yàq yegul. Di sant mbooloo mi ci teewaay bi ak rafet njort gi ak déglu gi ak tey gi lépp, noonu leen ci sant, leen gërëm, ñaan suñu borom mu may nu ak dégg ak topp ak jariñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.